Jërë ngeen jëf mbokk internet yi suivre Rewmi Média. Mbokk yi, tolluwaayu réew mi bu nu ko waxee, ki di président Macky Sall pare na pour bàyyi ak réew mi ñi ko moom, waaye it waa réew mi pare nañ ngir président Macky Sall bàyyi réew mi, ndax boo gisee seen réaction doyoon nañu sëkk ci ki di président Macky Sall. Salaamaaleykum mbokk internet yi suivre Rewmi Média, am nañu mbégte contentement bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, saa su nekk ni ñu koy defee rek, borom xam-xam bu mag, borom xam-xam bu sell, Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom xalima gi. Borom xalima gi nag kenn la ci Sénégal. Bu nu waxee borom xalima gi, fajkatu aaju bu mag bi lee la ma leen wax saa su nekk rek, jàngi ba mu jotee dafa bàyyi mboolem li mu nekkoon, dem sàkku ji xam-xam. Dafa dëddu àdduna, dem sa wuti xam-xam. Ma tabaarkàlla, bi mu wutee xam-xam ba ñëw nag ne ah, leen rek laa fas yéene, muy dimbali jaam ñi ci li xam-xam bi nga xamante ne moom la ma Yàlla dénk. Di Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom xalima gi. Borom xalima gi, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare bu baax yéen waa Rewmi Média, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal tawfiix, di siyaare mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, mboolem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ñaanal xalifatu am li tariixatul muridiyya Cheikh Muntaxal Bachir mu yàgg fi loolu te ànd wér, ak mboolem xalifa yi nekk fii ci réew mi yëpp, di ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral leen ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa leen kii di Serigne Cheikhouna Ndiaye seetu dafay gis. Képp koo xamante ne seetal na la, da nga jommi ci sa bopp de, ndaxte la woon ak li nekk ci kanam lépp lay génnee. Waaye Serigne Cheikhouna Ndiaye, ba la ñu dugg ci li nga xamante ne moo di seet gi, dañuy njëkk lenn ci actualité rek ci tolluwaayu réew mi, gis-gis bi ngi ci am ci président Macky Sall, wan ginnaaw gi nga xamante ne mi ngi koy wan ginnaaw réewum Sénégal. Jàpp nañu élection présidentielle yi, waaye ki nga xamante ne moo di Amadou Ba, kii di président Macky Sall daal dina jël poste bi nga xamante ne moom la ko joxoon. Gis-gis bi nga xamante ne sëriñ bi am nga ko ci réew mi rek, bala ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy sa mbiru bopp.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax sëñ Modou. Waaw, gis-gis bi ma am ci réew mi nag moom daanaka xam naa ne du bari, waaye gis bi ma am ci réew mi rek mooy Macky Sall wàcc jox réew mi Seydina Ousmane Sonko. Loolu rek laa am ci gis-gis bu may wax. Waaw, di ñaan nag suñu borom saxal fi jàmm fii ci réewum Sénégal ci kàttanu Yàlla. Incha Allah loolu rek la ñuy ñaan, te loolu la ñuy sàkku di ko ñaan sax suur, suñu borom defal ñu tawféex fii ci réew mi, ñu nekk ci jàmm, te jàmm rek sax ci élection yi te mujj ci élection yi ci barke Muhammad.
Kii di Amadou Ba, président Macky Sall nommé woon ko, daal di jëlaat li nga xamante ne moom la ko nommé woon muy ministre bi, jëlaat na ko. Ban gis jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom amu ci benn jàngat, ndax maanaam daanaka loolu sax dama ko maa ngi koy doog a dégg, ndax fan yëpp damaa nekkoon ci yeneen yitte, nekkoon ci ay mbir, xawoon na nekk ci yeneen yitte, moo tax daanaka lii maa ngi koy doog a dégg. Waaw, di leen tuubal bu baax nag, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa mënut a yaatal ci li nga xamante ne moo di actualité yi, ndax li ko waral mooy mi ngi woon ci ruqam daxañu nekk ci aajo jaam ñi. Ni ma leen ko waxee léegi rek, moom du ma ne sëriñ la boo xamante ne dafay wax ne maa ngi tëju ba noppi ne ci boppam. Déedéet, moom heure bu tëjoo rek mi ngi ci aajo jaam ji. Sëriñ bi, ñoo ngi am mbégte bu baax ak contentement ci nekk gi nga nekk ci aajo jaam ñi. Tabarkàlla sëriñ bi, dañuy njëkk ci li nga xamante ne moo di sa mbiru bopp, muy seet. Du ma ne sa mbiru bopp sax, mbiru jaam ñi, ndaxte sëriñ Cheikhouna Ndiaye ñëpp la fi nekkal. Tabarkàlla sëriñ bi, seet moom gars yi ñu ngi la koy bàkkee, amoo ci nawle, ndax jamono wax jamono émission bu ñu def rek da ngay wane résultat. Waaye lii di seetu loxo bi bëri na ñu koy seetee léegi, ndax ci yow lañ ko gisee?
Waaw sëñ Modou, maa ngi lay siyaar bu baax. Seet gi nga moom ngay wax mooy seetuk loxo gi, doon seet goo xam ne moom la ñuy wax xiraatul kafi. Xiraatul kafi nag nekk seet goo xam ne seet gu leer naññ la ci seet yi, mu doon seet goo xam ne seet goo raar la ci biir seet yi, waaye doon seet goo xam ne maanaam ak njàngam mën nañoo wax ne maanaam boo ko doon jàng daanaka dañ ci yàgg lool, da nga dem ba xaddi, ndax njàng ma metti na waaye gëstu ga metti na. Mu doon loo xam ne boo ko dee xam bu yàggee da ngay dem ba da ngay xam kës fu doomu aadama, maanaam doomu aadama dafay jàkkaarloo yow nga man koo wax li nekk ci biiram ak bitteem, ndax moom téere boobu day jàngale lépp. Moom nañuy wax xiraatul kafi. Xiraatul kafi nag bari na ñu koy wax jamono jii, wax dëgg Yàlla suñ ko déggee ci man mii la, te suñ ko xamee ci man mii la. Xiraatul kafi nag nee naa woon maanaam bi ma koy jàng seet gi, bi ma koy jàng fa ma ko doon jàngee, man ak kenn nit ñoo fa nekkoon koo xam ne maanaam mënees na ko wax ci Sénégal, koo xam ne maanaam ñu ñaar ñoo bokkoon doon ko jàng. Fañ ko doon jàngee nag njàng ma maanaam metti na lool.
Yàlla dogal nag maanaam ñu gëstu ci lu leer naññ, xam ci lu leer naññ, maîtriser ko nag, moo tax ñu toog di ci wax chaque jour. Yàlla dogal nag maanaam ñi ngi ci jëflanteel ñëpp, wax dëgg Yàlla, suñu borom di leen ci wan résultat. Ndax seet moom, nee naa la, xam naa ma tekki masque bi ndax li ma bëgg a wax dafa am solo. Waaw, maanaam seet moom suñu borom dama ma cee dimbali dimbali goo xam ne maanaam su ma jàkkaarloog doomu aadama bi di ko seetal ay mbiram, wallaahi alazim, wala ma jël tenqi loxo mi di ko seetal ay mbiram, dama koy seetal ba mu far di ma tam. Day jàpp ne dama bokk ak moom sax benn kër. Te loolu seet moo ma ko may. Bari na lu ma am ci sama dund wala loo xam ne ni defal na ma ko, seet a tax mu defal ma ko. Ndax wallaahi alazim, seet dama lay gis gis goo xam ne yaakaar naa ne maanaam li ma lay wax ci kàttanu Yàlla, su ma la ko waxee ba pare, maanaam damay ragal sax maanaam nga sànni téléphone bi daw. Ndax damaa la wax sa biir, wax la sa bitti, wax la li nga xam ne moom nga passé ak li nga xam ne mu ñëw sa kanam ak li ngay dund léegi léegi, ma wax la ko. Wax naa la boo soloon yére bi, yére boo soloon loolu, dama ko daan def ay jamono, dama daan wuyu téléphone nit, maanaam mu nekk ci bërëb bu doy waar, ma ne ko maanaam ma di ko seetal, wax ko bërëb bi mu nekk, wax ko li muy def. Waaye nag seet maanaam ku la munta gis gis gu leer naññi, kooku mun laa ñaanal. Waaw, gis moom ku la ko munta def rek maanaam mun laa ñaanal.
Ndax bala ngaa ñaanal nit ki, da nga koy seet ba gis.
Buntum ñaan mooy seet. Waaw, nit ki nag boo munta xam, am na ñoo xam ne seen aajo boo ko fajee Yàlla teg nattu, te loolu da nga koy war a xool ba pare doo ko faj seen aajo. Léegi nag maanaam am na ci yoo xam ne maanaam seet la, seet gu leer naññ goo xam ne seet gu wér la, muy seet gii may wax nii, maanaam muy xalaatu kafi, nekk na seet goo xam ne maanaam bi ko mag ñiy def dafa yàgg, tey naar yi ñoo ko gënoon a xam. Waaw, boo demee Égypte, Iran, ñooñu xam nañ bu baax seetu xiraatul kafi. Xiraatul kafi nag nekk seet goo xam ne maanaam tey jii lim lay génne, lim gën a li muy génne ci say mbir, maanaam ci sa dund lay génne, ci sa dund li nga war a dund ci àdduna lépp mën na ko génne, ba bis bi nga war a faatu sax mën na koo génne. Waaye loolu xam-xam bu xóot a xóot a xóot la ci biir xiraatu kafi. Moo tax ma ne maanaam ki foto loxoom bi yónnee ma ko, turam ak tur waajur bu jigéenam, ma wax ko loo xam ne maanaam dara du ko dindi. Tur ak tur waajur bu jigéen boo ko déggee ñu koy wax, dañu koy génnal li nga xam ne mooy saraxam, maanaam masalan ay saraxam ñaa nan la ci war a saraxee, noonu lañu koy génnal. Waaye bu fekkee sa foto loxo bi rek, man dama lay wax sa biir ak sa bitti, du bàyyi dara, lépp la lay wax. Waaye nag seet gi daa doon seet goo xam ne jamono jii may gis may wax ak yéen, bari nañu ko jël di ko wax te xamuñu ko. Waaw, bari nañu koy wax te daanaka man ci man mi lañ ko déggee. Mu seet gu leer naññi goo xam ne du bàyyi dara ci doomu aadama bi. Léegi nag seet googu nag boo xoolee ci internet bi lu bari dama ko ci leeral. Gis nga seet googu dafa wuuteeg maanaam doomu aadama yi ci seeni terrain, ndax booy xool ci terrain yi loxo yi doomu aadama yi dañuy wuute ñoom ñëpp. Am na ci ñoo xam ne damay wax ne chaque jour am na ci ñoo xam ne ñetti terrain la ñu am, waaye programme terrain yi nag dafay sensé par jamono ju ne, wala at mu ne dafay sensé. Am na ñoo ñetti terrain la ñu am, ñetti terrain yi ñu am nag dañuy doon ñett yoo xam ne dafay tàqali ko. Am na ci ñoo xam ne dañu am ñetti terrain yoo xam ne ñaar dañuy taqaloo, benn bi tàqali ko. Am na ci ñoo xam ne dañu am ñaari terrain rek ci seen loxo. Am na ci ñoo xam ne dañu am ñeenti terrain, mooy bi ñuy def bii def M. Bu nekk nag dafa am lu muy signifié, bu nekk dafa am lu muy xam ne daf koy wax, daf koy xibaar, xibaaram la. Nga xam dafay xibaar sax ba sarax bi nga war a saraxe say mbir tàkk. Ni naa la seet maanaam ni waa na ma seetal nit wax ko saraxam mu def ko man mu def ko ay mbiram tàkkul. Wallahi alazim wa rabbul kaabati. Maanaam seet Yàlla dama ci dimbali dimbali goo xam ne maanaam bu ma neexee sax bañ laa ñaanal, wax la say sarax yi nga xam ne moom mooy waral say mbir tàkk. Waaw, da nga def gis sa résultat. Waaye am na ci ñoo xam ne nag seen mbir ñaan dong nga ci man dara. Waaw, loolu tax ma ne seet moom wax dëgg Yàlla man damaa dem ba ne seet sax seetatuma, man damay gis. Ndax li ma lay wax day doon loo xam ne day leer naññi, luñ mën a téye la. Waaw, loolu moom Yàlla daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne wax dëgg Yàlla mbooleem réew mi ak bitim réew xam nañ bu baax Sëñ Seexuna Njaay borom xalima gi, xam nañ ko bu baax ci wàllum seet.
Tabarkàlla, damay gis ci seet googu noonu, damay gis sëriñ su bari, parce que man damay connecté TikTok lu bari, damay gis sëriñ su bari di jël sa audio di ko dugalaat di def seeni compte.
Waaw, loolu dama koo faral bu yàgg, fan yee waxoon naa ko. Am na ci ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla jot naa am seeni contact ba wax leen li ma ni wax. Ndax li ko waral mooy man bañu ma sax kii seet seetu loxo bi, bañu ma ko. Waaye li problème bi mooy nit ku jël audio, sama audio, dugal ko sa biir compte ngir di ci pirate wala di ci liggéey, loolu laay bañ. Loolu dama koy bañ. Maanaam nit ku jël sama compte, maanaam sama voix, waaw, dem dugal ko si compte am ngir ne moom mooy seet seetu loxo bi, nit ñi di ko woo jàpp. Am na ko ma wóor bu yàggut envoyé ma ay seet. Bi ma ko seetalee par dama envoyé ay seet na ma yi ak kooku da ngeen wute benn dugg sama compte daan na ma yow ndekete man ki ma demoon Moom du borom xalima gi, te daf koo wax ne moom mooy borom xalima gi. Léegi ñooñ ñoo yàq jam adduna ji, te ñooñ ñoo yàq liggéey bi. Seet dafa am ñoo xam ne maanaam boo leen seetalee ba pare, wallahi alazim, leen doo ngay dégg: "Sëñ bi, damaa bëgg nga saafaraal ma lii, jàngoro ji, li nga ma wax lépp dafa doon ci, dafa nekk ci man." Waaw, te Yàlla dafa maa dimbali nag, bu ma ku ma seetal ba pare nag, wax dëgg Yàlla moom, insha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla da ngay yéemu ci man seet gi ma la seetal. Maanaam da ngay jàpp ne man dafa am ku ma informé say mbir, te xam-xam bu leer naññ la. Moo tax may wax ne maanaam seet moom dañ koy jàng ba pare, ba xam ko ba pare, maîtriser ko ba pare, doog a toog di ñaan.
Tabarkalla, sëriñ bi, jërëjëf. Waaye daal Olof daf naan ku mënut bawut lu yàqu yow. Kon nag gars yi, bàyyi leen pirate bi ngeen nga xamante ne yéen ngi koy def. Sëriñ Seexuna Njaay, tabarkalla, mu doon koo xamante ne ku baax la te am maana. Bu ma nee am maana nag, dafa yaru lool, waaye it histoire jarul ko dara ci àddinaam. Yéen ñi def loolu, bàyyi leen ko te ngeen xam ne sëriñ bi mi ngi ci ruqam di liggéey liggéey bu leer. Képp koo xamante ne daal bëgg nga lu leer, jokkaloo ak sëriñ bi, dugal ci compte am TikTok am, nga xool ay numéro am, nga woo ko directement, bañ a xool beneen numéro keneen wala beneen compte keneen. Sëriñ bi, ubbiku.
Waaw, ubbiku, Yàlla daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne maanaam mën naa ne moom ubbi doomu aadama bi ba ay buntam di ubbeeku, loolu Yàlla daf ko teg ci sama loxo. Mën naa ne càngat gi ma ci defar rek, maanaam Yàlla daf cee def, maanaam càngat gi moom am ko mën naa jafe lool ci nit ki, waaye su Yàlla dogalee nga am càngat googu, ci kàttanu Yàlla nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan, say bunt yëpp ubbeeku. Ndax doomu aadama bi dafa am juróom-ñaari bunt yoo xam ne daf koo jàpp ci biir dundam, waaye dafa am tamit ci ay mbiram yoo xam ne maanaam li ko mën a doxal dëgg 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 mooy ay sarax ak i ñaan ci biir mbiram. Ndax koo gis rek ci buntam rek, ñaan dafa bokk ci mbiram. Moo tax maanaam mbirum ubbiku, Yàlla daf ma cee dimbali ba nga xam ne maanaam ku ma jëflanteel, ci kàttanu Yàlla, insha Allahu rabbi, da nga ubbiku, tey da nga am alal ba jàpp ne maanaam jinne moo lay jox. Maanaam mbirum wërsëg moom, mbirum ubbiku, wallahi alazim, tey xam naa li may wax xam nga ko. Mbirum ubbiku moom, Yàlla daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne bu ma toogoon di ko wax, maanaam fii ba suba du ma ci doyal. Ndax maanaam li doy waar mooy damaa fekk ñoo xam ne dañoo ñàkk di ambila, ma defal leen lu tax tey ji ñu bàyyi ambila yori place. Damaa fekk ñoo xam ne tey ji dañoo yor alal, maanaam yor alal, seen alal dem bay nara yàqu, seeni place di nara meelu, ma defar leen ba seeni mbir, wallahi azim, fi may wax ak yow ni maanaam xeeb nañ ay ñeenti place, juróomi place, xeeb nañ ko seen dund. Yàlla daf maa defal tawfeex ci maanaam wàllum ubbiku moom, maanaam nit ki ubbiku ba nga xam ne maanaam dafay xam nga xanaa xuma ne ubbiku, li gën a doy war ci ubbiku mooy ubbiku boo ko defee, mën ngaa tëdd nelaw sax, nit di la woo pour jox la xaalis te du la mën a jot. Maanaam te it bu la jotut, même bu la jotut, moom chaque jour day insister pour jox la xaalis bi. Moom moo def ay pexe ngir nga jot ci xaalis bi. Léegi loolu mooy ubbiku, maanaam loo soxla nii rek, maanaam daf lay yomb ci biir doomu aadama yi. Loolu mooy ubbiku. Bu fekkee commerçant la, ubbiku gi ma lay defal, maanaam boo ko defee pare, bu la neexee toogal ci TikTok bii di jaay, bu la neexee bul dem fenn, toogal ci TikTok bii di jaay li ngay jaay, wallahi alazim, neex naqari day jar. Maam waaw, xaw ma nuñ koy waxee en ligne. Waaw, maanaam loolu, maanaam dama cee yor loo xam ne maanaam bàgg laa koy def ci bàgg. Am na li ma waxoon naa ne man am na ci borom TikTokeur yoo xam ne Yàlla dafa maa boole ak ñoom ci loolu, ma defal leen ci lu leer naññ. Fi may waxee yow nii, maanaam dañuy xëy suba ba ngoon di jaay, te it ci TikTok bii la ñuy jaay, te li ñuy jaay mi ngi jar bu baax a baax, ñu ngi ci gis seen bopp bu baax, te Yàlla mi leen ci may tawfiq, wallahi alazim wa rabbul kaabati. Am na ci loo xam ne maanaam xam-xam la, nekkul loo xam ne maanaam dañ lay jox xaalis rek nga tëdd nelaw. Loolu du mbir mi. Li nekk ci mbir mi mooy képp ku Yàlla dogal ngay nekk sëriñ, ñu jox la xaalis ngir nga liggéeyal nit ki, fas yéene cee def jéego ngir kii aajoom faju. Man sama liggéey sax, maanaam samay mbir dara du tardé. Su ma xasee ba di la ñaanal moom, damay fexe maanaam say àq ak yelleef ma fexe ba def ko ba pare. Moom mooy ëpp solo ci lépp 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 lu mën a doon. Waaye damay wax ne maanaam mbirum ubbiku moom, am naa ci bagg, am naa ci sangat, am naa ci tamit maanaam ndomba goo xam ne maanaam ndomba gi boo ko taxasee ba takk, maanaam da nga koy takkee ginnaaw, takkee ko kanam, takkee ko wet, takkee ko wet gii, maanaam ndeyjoor ak càmmoñ moom nga koy takkee. Ndomba googu moom ñeenti gaw lay doon, dafay jàpp ñeenti bunt yëpp lay jàpp, moom lay jàpp. Léegi ñeenti xibla yëpp lay jàpp, moom xibla yëpp lay jàpp. Léegi kooku moom bu xasee ba takk ndomba gi, billaahi wallaahi wa rabbul kaxbati, penku ak sow, siin ak saalum, ñëpp danañ ko jox ba mu jàpp ne moom maanaam jinne daf ko yebal, dafa yebal nit ñi ci ñoom ñu ko jox. Billaahi wa rabbul kaabati. Maanaam mbirum ubbiku moom, bu ma toogoon, maanaam li ma ci bëgg a wax mënu ma ko wax, ndax dama ko defal ay doomu aadama yoo xam ne wax dëgg Yàlla bi ñu ñëw ci man yoruñu 20.
Te fi may wax ak yéen, lu ma soxla mën nañ koo dagg. Lu ma bëgg mën nañ ko wut. Waaye Yàlla dimbali leen, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Waa sëriñ bi, ku ubbeeku dana soxla bayre.
Waaw, bayre moom damaa wax ne maanaam bayre lu ama am solo la ci doomu aadama bi. Gis nga, nit ki amal lépp ci àdduna, waaye boo amul bayre mooy amoo, boo amul xorom daal, nit ñi duñ la bàyyi xel. Te nit da ngaa war a fexe ba am bayre boo xam ne maanaam koo jublu mu bëgg la. Ndax am na ci ñoo xam ne dañuy jëflante ak nitu àddina yi, wala ñu jëflante ak ñi nga xam ne dañu am borom, dañu doon borom daraja. Waaye suñ demee ci ñoom, dañuy dem, buñ demee ci ñoom ngir maanaam fi nga xamee maanaam mbirum bayre dafa am solo. Da ngay dem fenn, maanaam nga doon ko présentable, nga dem fenn kenn du la lijjanti. Léegi bayre dafa am solo, ndax fii may waxee yow ne jamono ji ñu toll nii jamonoy bayre la ak xaalis ak ubbiku ak kaaraange nag. Ku ko amul ci jamono ji, wallahi la xasim booy boo nga dem seeti bàq ya. Loolu moom xam naa ko, ndax fi ñu toll nii.
Li ngay wax ni sëñ bi dama koy gis, parce que parfois damay gis nit maanaam nit nekk am lépp lépp daje ci moom. Waaye pour nit ñi bëgg ko problème lay doon.
Ok, léegi nag maanaam xam nga ni dafa war a am xorom, maanaam nga gis ko rek yëg ci moom loo xam ne maanaam dalay jaaxal. Nit daf ko war a am. Gis nga nit da ngay doon koo xam ne maanaam mën ngaa am alal, am lépp, toog ci sa kër gi, kenn du la fekk si, kenn du la lijjanti. Waaye bayre dafa am solo, fu nit toog tudd la, bàyyi la xel ba noppi nag nga am kaaraange gu leer naññ nag ci am solo. Ndax bayre tamit damay wax ne maanaam nit ki nga xam dafa yor place, place am mën naa am bayre te moom du am bayre. Nit dana yor place, war a mën a jaay, moom moo amul bayre. Place bi day am bayre de, nit ñi dana ñëw bëgg a jënd de, waaye moom moo amul bayreem jaay.
La illa wala place wala moom mu am bayre, place bu du am bayre.
Waaw kay, moom mën naa am bayre ba noppi, moom tamit ba tey place bi du am bayre. Moom mu am bayre nag, maanaam moom nit ñi mën nañoo ñu jublu ko ci lu bëree bëree bëri, maanaam di jëflante ñoom ci lu bëree bëri, waaye biir place am moom maanaam pour mu jaay wala pour place bi am bayre day jafe. Léegi nag nit ki da ngaa war a fexe nag yow nga am bayre, sa bërëb am bayre, loolu nga war a fexe ci sa jëm ba noppi.
Kon li ma dégg sa wax mooy, Serigne Cheikhouna Ndiaye mën nga ko mën a war a mën a déplacer mu ñëw sa place.
Waaw.
Defar ko.
Wallahi alazim wa rabbul kaxbati, maanaam am na ci liggéey bu may def boo xam ne bu ma xasee ba def ko ci sa biir place. Billaahi wa rabbul kaxbati, billaahi wallahi wa taalaahi, loo jaay mu jar. Ku ñëw sa place lu mu yor, bu yoroon 1 million dana mën na ko faa jaay dem ñibbi. Loolu nag foqet lañ koy wax, dama koy liggéeyee ci suuf goo xam ne moom la ñuy wax suufu déeg, ci laa koy liggéey, ci suufu déeg, déeg goo xam ne dafa dem ba dafa ñeer ba jeex, maa nga gis suuf si ni ci lañ koy liggéey. Waaye loolu nit duñ ko liggéeyal mukk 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 mukk, maanaam mu nekk ci place ba moom di ñàkk bayre moom. Nit ñi dañuy ñëw di jënd te dañ ko jox si alal tuñ ko suñu bañ. Maanaam dama lay wax ne la maanaam xam-xam dafa am. Gis nga takk jaaro nuyu nit mu topp la, lu ama am la, te nit ñi gëmuñu loolu. Billaahi wa rabbul kaabati, takkub jaaro, takkub jaaro. Xam nga am na ci théâtre bu ñu ko daan dégg, bu ñu ko daan gis, théâtre bu yàgg. Waaw, bi may nekk ay jamono danaa ko xool, danaa ko seetaan. Waaw, waaye théâtre boobu dafa nekk loo xam ne maanaam li muy wax, li muy jàngale noonu lu leer naññ la te lu wér la, xam-xam bu leer naññ la, xam-xam bu leer naññ la. Am na ci loo xam ne bu ma la ko joxee nga takk ko, billaahi nga nuyu ki nga bëgg, kooku da lay topp, du am sago ci yow. Billaahi wa rabbul kaabati. Am na ci boo xam ne bu la nit mere woon bañ la ci sa dund, boo ko nuyoo mu bëgg la, sopp la. Billaahi wa rabbul kaabati. Maanaam xam-xam dafa am te nit ñi léegi dañoo gëmatul xam-xam. Te man damay wax ne xam-xam maanaam nit ki bul gis nit kaalawu rek toog rek nga ne am na xam-xam. Xam-xam dafa am yoo xam ne da nga koy gëstu ci nit ki ba noppi, da ngay dem, da lay jaral nga dem ci nit ki nga testé ko ci xam-xam ba noppi, ba mu xam ba xam ne kii nag li muy def maîtrise na ko ba noppi, nga doog a dem ci moom di ñaanlu. Te buntub ñaan nag nee naa la mooy seet. Ku la seetul seet gu leer naññ mënu laa ñaanal sëñ bi. Ku la mun tax loo xam ne boo génnee jàpp ko mun laa ñaanal. Ku la mun tax loo xam ne suba boo xëyee suba gis ko mun laa ñaanal. Billaahi wa rabbul kaabati. Seet dafa am ba noppi, ñaan dafa am. Damay wax ne nag maanaam nit ki bëgg a ubbi ku am bayre saf doomu aadama yi, kooku moom maa ci gaaw. Billaahi wa rabbul kaabati, billaahi wa rabbul kaabati.
Yéen a ko déggandoo, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi. Nee naa leen ba jàng jotee dafa dem dëddu àddina, dem uti xam-xam, ñëw di ci dimbali jaam ñi. Waaye sëriñ bi, nit dana nekk ci bërëb, moo xam kuy sanc place la, moo xam kuy sanc kër, sanc ko rek 2 jours, 3 jours mu faatu, wala mu am fa un mois faatu, 2 mois faatu, rab.
Ñëw nga ci lu am solo. Gis nga bu yàggul ci fan yee jàll, dafa am benn jigéen gu ma woo goo xam ne mi ngi nekk Amérique. Yàlla dogal nag maanaam boroom këram dafa am bërëb bu mu jëndoon. Maanaam loolu nag maa ko seetal wax ko, waaye boroom këram dafa wàññi ko. Bi mu wàññi ko mu ne ma maanaam ak faatoom dafa gaaw daal, te it Lim ko doon jàmm, loolu moom mbirum biir biir la, waaye lim ko doon wax, maanaam loolu dafa xam ne maanaam lim jënd, bërëb bi mu jënd sanc ca moo waral loola. Ba ma ko seetalee, dama kaa wax ne ko maanaam jëmmi bërëb ba mu jënd baax na, waaye dañ faa def loo xam ne fi ñu toll nii ku ko xëccoo wala ku ca nekk faatu da la yomb, maanaam da ngay gaaw a boo amul galañ moom da ngay faatu. Te loolu dafa am. Gis nga, am na lu ñu liggéey ci suuf, ñaar ñu xëccoo suuf, ñu liggéeyal la ko, yow nga dem def ko ca biir suuf sa, kooku koo xëccoog yow day faatu.
Lii kay sëñ bi maa ci teg sama bët. Nit ku sanc ci kër, sanc bu bees, wàcc liggéey.
Wallaahi azim, li may wax nii, maanaam li may wax dara du ko dindi. Gis nga, maanaam kër, waxuma la kër rek, waaye soxna rek dañ ciy dugg faatu. Jëmmi soxna da nga koy takk, mooy chiffre 9 bi. Chiffre 9 nag, ku xamul sara xam kooku mënu laa wax. Maanaam xam nga fi ne nii, maanaam kaay ma wax lu doy waar. Gis nga adduna, li may wax ne maanaam li ma bëgg a wax ci xam-xam sax, billahi wala borom kaxabati, maanaam loolu mënuma ko, mënaguma ko wax. Gis nga, seet maanaam dafa am solo te nit ñi dañ koo bàyyiwul xel. Soxna suy dugg, xool ko ba noppi bala nga cee dugg. Kër chiffre 9 maa ngi tuub, chiffre 6 maa ngi tuub, feebar dafay bari. Chiffre 9 ki ko doon, ki nga xam ne maanaam dafa takk, dafa dem ci diggante nit ak nit, ñu xool ko mu doon chiffre 9, kooku maanaam ñoom ñaar dana tàggali googu ñaaw dana am seen diggante, wala tamit ñaare maanaam ak faatu am ci.
Waaw, léegi ndaw soosu moom lan mooy saafaraam?
Lan mooy saafara? Loolu moom mbirum biir la. Loolu bu ñu demee ba àgg ca moom, bu boobaa mën naa la wax lii saafara bi nga xam ne mën naa dindi tooke ji nekk ci jëmmi ndaw si wala tooke ji nekk ci jëmmi góor gi, mën nañ koo dindi ba lépp saafara. Waaye loolu nag lu jafe lay doon nag moom. Maanaam li ca gën, li gën ci bu nekkee chiffre 9 bàyyil, bu nekkee chiffre 6 ndaw si mën naa bari feebar lool moom ndaw si, ngay faj ci indi loo am defal ko fajal yóbbu, loolu mën na ci bari. Bu fekkee chiffre 2 day bari coow, waaye day am alal lool macha allah. Bu fekkee chiffre 7, sëy boobu dara du ko dàq daal, maanaam day noon sëy bu neex lool bu mel ne lem, maanaam lépp day neex ba noppi, ndaw si day doon ko dal moom lay doon. Bu fekkee chiffre 8, ngoro ga day dëgër lool, boo leen dee sëy sax ci biir sëy gi dana bari ñu leen di yàqal ci biir sëy gi. Bu fekkee chiffre 1, kooku noonu maanaam ñaari ñoom buñ àndee seen diggante ñoom dañ maanaam dañuy gis ne maanaam ku góor ki du mos a yokk, maanaam fa mu toll lay toll rek, ñu koy maanaam comme ni fa bu mu tolloon rek foofu lay toll. Waaw, foofu lay toll. Maanaam loolu ma la ko mën a waxee noonu laa ko mën a waxee ci biir yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, barki alxuraan ak waxtu wi. Te lii may wax nii, sëriñ bu gën, sëriñ bu ma gis xam na lii may wax lu wér a wér la, kenn ñi mu ko weddi. Billaay wa rabbul kaabati. Moo tax may wax ne ab sëy dañ koy xool, mbir mooy dugg tamit da nga koy xool. Place boo ciy dugg war ngaa xam ba xam place bi ngay dugg dana la jig wala la jig. Gis nga, employé bi ngay liggéeyal sax war ngaa mën a xam ba xam employé bi bu ñu àndee di liggéey baax na wala baaxul sama diggante ak moom. Te loolu la am solo la. Gis nga, da ngay gis maanaam nga jël, nga nekk ci place mu doxoon la, nga jël benn employé teg ko fa, place ba normeelu. Loolu li ko waral mooy nit ka moo amul wërsëgu jaay boobu. Njaay moom bu ko dee jaay wërsëgam du dox. Billaay wa rabbul kaaba, di may wax nii moom xëy na nit ñi dana am ñu ma ci mere, waaye li may wax nii lu wér a wér a wér la. Billaay wa rabbul kaaba, da nga wer place, nekk ci place bi di liggéey, maanaam place bi dox lool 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 lool, nga wut benn employé teg ko ci biir place bi, place bi jékki-jékki rek bagage yëpp jeex, te yoo xam fu muy jaar. Te li koy waral nag mooy maanaam li koy waral mooy ñàkk kaa xool ba noppi, ndax dafa am tabia yooyu ñoo yoo xam ne dañoo war a ànd. Gis nga, xarit ak xarit sax dafa am tabia yooyu dañoo war a ànd. Am na xarit yoo xam ne boo ànd ak ñoom dem wuti doo ko am, barke Seexul Xadim ak waxtu wi. Am na xarit yoo xam ne boo ànd ak ñoom wuti laa la wax doo ko am. Moo tax loolu dafa am solo ci doomu aadama bi, nit ki xam ko dafa am solo ci dundam. Moo tax may wax ne maanaam nit ki buy dugg ci mbir na ko xool ba xam ne lii lu mu war a dugg la mu dugg ca. Boo déggee ñu naan mag ñi daan wax naan maanaam da mën ngaa dem takki jabari na nangam, dañ ko daanañ ko xool ba noppi ba xam ne kii kat maanaam yan gaaf la am. Mag ñi daan dem ci fenn xool doomi diw ba xam ne gaaf yan gaaf tamit am na ci biir jigéen ñoo xam ne saa yoo demee ci seen kër am noo leen fekkee rek xamal ne dañoo am ay gaaf. Waaw kay, lay xamal ne ñooñu dañoo am ay gaaf. Jigéen boo ko fekkee maanaam masalan tey ji mu di la jox ndox, bi mu la joxee ndox taxaw, kooku am na lu muy signifié. Dangay bañ nag maanaam di tas ay sëy jàmbur wala di wax waxi. Bu fekkee fóot am na lu ci, bu fekkee jàpp ndigam am na lu muy signifié, ki yor la fa sërëm am na lu muy, ba ci ki yor ëmb, ki nga fekk mu ëmb ay yére tamit am lu muy signifié. Léegi lu ne nag dafa am xam-xam boo xam ne daf caa jëm. Loolu moom ay mbir la yoo xam ne mbiru baatin la. Waaye comme maanaam bu ma ko waxoon nii, bu ma waxoon si ñi may wax nii, wallaahi si am na ngoro yoo xam ne day yàqu, billahi wa rabbul kaabati. Waaye nag loolu dañ koy xool. Sëy du da ngay ñëw rek dugg ci sëy, ñu ne la jigéen baax na nga bëgg ko rek dugg ci loolu, déedéet. Da nga koy xool ba xam sa wërsëg. Gis nga, wërsëg moo ëpp solo. Ba wërsëg bi baaxee lool nga gis ne maa yaa ngi am wërsëg, macha Allah, baax na moom. Waaye bu fekkee wërsëg bi baaxut, nga takk ko mu am ay coow ba noppi, maanaam beneen bi tamit maanaam seen mbir di bari ay yàqu-yàqu, kooku bul dugg, bul laal. Loolu moom maa la ko digal. Waaw, cat moom damay wax ne maanaam ñim jàpp dafa bari, ndax doomu aadama yi ëpp ci doomu aadama yi fii may wax ak ñoom, Maanaam cat da leen a jàpp ba nga xam ne seeni mbir pour mu baax dafay jafe. Li ko jiital nag mooy loolu, mooy maanaam da ngay gis ne maanaam nit ki dafay dugg ci mbir, maanaam balaa mat ay fan mu dugal ko ci internet bi, tas ko ba noppi amul gàllaaj moom mi koy def. Loolu dafa bari ci doomu aadama yi. Maanaam ba ci lekk gi ngay lekk sax nga génne ko publier ko sax dafa danser. Ndax li ci gën a doy waar mooy lekk waroo ko publicité te lekk maanaam lekk ko moom rees waroo ko publicité. Loolu moom maanaam li may wax nii boo xam-xam bu leer nañ la, ndax damay wax ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ jël ay doomu aadama di leen tëj ci ay néeg ngir xam ne dañoo am ay tooke. Tooke yi nag maanaam ci bët la ba ci làmmiñ la. Am na ñoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Sa digganteeg sëy, sëy bu barkeel nii, ñaari nit ànd seen sëy barkeel, am na ñoo xam bu ne seen sëy bi macha Allah neex na rek, billahi yàqu na. Moo tax may wax ne maanaam kuy ngoro sax da nga kaa war a nëbbu. Kuy ngoro da ngaa war a nëbbu ngoro gi ba mu sotti ba noppi nga doog koo siiwal. Kenn wurtu dugg ci ngoro rek daal di commencé ci tas ko. Léegi ñëpp xam ne kii ak kii ñaari ñoo seen ngoro bi ñu commencé ko siiwal. Loolu bu ñu demee ba ci kanam ay gaaf lay indi. Te lii may wax nii, billahi wa rabbul kaabati, des na tuuti ci kanam danañ ko gis ci internet bi ñu baree bari ñoo xam ne seeni ngoro ak seeni bëggante ak seeni sëy li koy yàq, billahi wa rabbul kaabati, bët la ak cat. Nañu nëbb seen nit ñi, nañ nëbb maanaam yi ñuy dugg, maanaam ngoro yi nañ koy nëbbu. Gis nga boo duggee ci ngoro nëbb ko, boo nekkee ci sëy del nëbb lu baree bare bari. Doom sax waroo ko am di ko photo di ko dugal ci internet bii. Bari na doom yoo xam ne maanaam bañ judd buñ màggee dañoo am cat. Li leen catu xam nga kañ la? Bañ nekk ci tuut tànk la leen cat topp.
Sëñ bi kay lii maa ko gis, maa gis benn liir bu judd tabaarkàlla, matagut une semaine mu faatu. Waaye xam nga dama gis ne cat dëgg ko rey. Ndax dama gis ni ñu doon préparé xew bi, dem jëndi ay valise fu nuy yëgle.
Gis nga loolu wax naa, mas naa ca toog ak benn waay di ko wax ne ko damaa gis loo xam ne maanaam dafa doon lu danger, maanaam war a jàpp xew ngénte nga jàpp ko nii ba noppi nga di ko siiwal, maanaam ngénte gi ñëwagul de, maanaam ngénte li ñëwagul, bis bi ñëwagul, nga commencé koo tas siiwal ko. Loolu danger da cay ne te nit ñi bàyyi xel. Gis nga tudd boo ko amee ñeen am na maanaam tudd rek ñëpp xam ne man tudd, waaye tas ko def ay affaires yi affiche ko, yooyu bari na lu mu yàqu. Billaay wa rabbul kaaba, li may wax mi maanaam dara du ko dindi nag. Maa ngi wàcc alxuraan. Bari na ñu cat jàpp ci jamono jii may wax ak yow, te li tax mu jàpp leen maanaam nit ku leen catu moo tax seeni mbir yëpp yàqu. Bari na ku daan liggéey ba xëy liggéeyatul, cat moo ko téye. Bari na ku daan yëpp alal, alal ji di denc alal ju du jeex, jekki-jekki rek gis na compte banque bi dafa jeex, lépp tas tasaaroo, njaboot gi tasaaroo, lépp yàqu, cat ko jàpp. Cat dafay jàpp nit ki, waxuma la waaye cat dafay jàpp nit ki ba nga xam ne du sawara sax sangoo saafara. Day war a jël saafara si war koo sangoo de, teg ko nii war ko sang, faat ko ba mu yàqu. Wala mu jël saafara si war koo jëfandikoo, teg ko ni bu yàggut. Am na ko ma ko dafa Yàlla dafa maa defal tawfeex bu yàggut, am koo xam ne loolu da koo dal. Ma ne ko cat daf laa jàpp ci say biir mbir ba nga xam ne mu ne ma defaral ma saafara. Ma ne ko ah, gëmu ne saafara si bu ma ko defaree da nga ko ndax da nga ko jëfandikoo. Ma defal ko saafara si, yóbbante ko saafara si. Billahi wa rabbul kaabati, xam nga lu mu def? Dafa jël saafara si teg ko ci kaw ne da koy sangoo, far doomam ñëw jël saafara si jaawale ko ndox tuuri ko. Maanaam li gën a doy waar mooy cat daf koo jàpp, kooku cat moom daf koo jàpp ba nga xam ne ay mbiram daf koo téye. Moo tax ma wax ne cat ku mu jàpp bu ñëwee ci kàttanu sa borom, insha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla 3 jours incha Allah ma raxasal la cat ba mu dañ ci yow ci kàttanu Yàlla, jox la loo xam ne daf lay protéger nag, ndax nit ki nag soo ko raxasalee cat ba noppi da nga ko defal protection. Te lii may wax nii maanaam dara du ko dindi, te ñu ma ko defal mboolem cat ñi seen bunt tëju woon ma defal leen ko, fi may waxee seen bunt a ngi dox.
La sëriñ bi, nit ki nga xamante ne tamit ay mbiram taxaw na, nit ki nga xamante ne am na ay jafe-jafe àddina, moo xam ki nga xamante ne dafay xëccoo soxla, moo xam élection yaa ngi ñëw, ñi nga xamante ne bëgg nañ doon président ci élection présidentielle yi nga xamante ne moom la ñu jëm, xalwatu ndax sëñ bi da nga koy dugg defar ci ay mbiri nit ki?
Waaw, damay njëkk a wax ne maanaam mbirum xalwatu moom sunu borom di dimbali na ma ci ba nga xam ne saa yu ma toogee jël sama kurus ba noppi laab, sellal sama jëmb, tëju sama biir fi may duggee xalwatu, loolu moom damay connecté ak sama diggante sama borom ba lu ma ko ñaan daf ma koy defal. Loolu moom dama ciy sant saa borom bu baax, dama ci sant saa borom bu baax. Waaye damay wax ne xalwatu yi may def dafa am liggéey bu am solo bu ma ciy liggéey, boo xam ne waxuma la nit ki sax bu ma ko dugalee xalwatu, waaye bu ma ko dugalee xalwatu maanaam saafara si ma ko njëkk a jox, kooku moom bu ko xasee ba jëfandikoo maanaam jëratul mu jëfandikoo saafara. Diirum ñett, dama naan diirum 3 at toogal di xool sa bopp. Baxaan tamit da nga gis baxaan maanaam ay gàllankoor dal la, Ba xam tamit te loolu lépp nag li tax fi ma koy teg mooy damay yor sama kurus di la ñaanal. Dafa am dog boo xam ne gis nga mag ñi dañ daan def ne buñ masaana jox saafara, mag ñi dañuy ubbi seen saafara bopp. Saafara bopp mooy am na loo xam ne maanaam moom la ñuy wax nuur sifa, mooy loo xam ne maanaam dafay leeral mbiru, dafay leeral lépp, mbir yëpp daf koy leeral. Am na ci ñoo xam ne noonu lañ ko tuddee, maanaam dañ daan jël seen cangaayu biir boole ko ca saafara sax jox la. Léegi tur wi ñu sikkar moo jàpp biir saafara soosu, maanaam comme masalan bu ñu sikkar tur wi rek dafay ñëw ci tafka gi, day ñëw ci yow comme loo xam ne maanaam kon lu ñu connecté, comme lu ñu connecté rek, comme téléphone bi ak téléphone bi nga connecté ko ba loo renvoyé mu dem fee. Léegi nag comme loolu nag dama cee yor loo xam ne lu doy doy waar la. Damay wax ne mi nit ki bu ma ko liggéey li ma ko liggéey ba jox ko càngat gi mu càngat ko, càngatoo ko, insha allahu rabbi ay mbiram moom dootul daanu ci at yooyu moom. Te it dana gis ne alalam dana yokk, dana gis ne tamit wërsëgam dana yokk. Waaye nag li may bañ mooy nit ku ma war man xalwatu dama ko dugalal nit te li may fay du ko jar. Parfois ma dugal nit xalwatu mu jox ma loo xam ne maanaam jëru ko. Waaw, mu wax loo xam ne jëru ko, waaye nag dama koy def nag ngir xam ne kii borom bu ko jàppale incha allah dana doon ko am njariñ. Waaye nag dama defal nit parfois tamit mu leen dal ma ci, ma def dugal xalwatu defal ko ay mbiram commencé dox, ma gis na dafa may war, ma fayaat ay mbiram. Waaw, ma fayaat ay mbiram. Bul jàpp ne kenn laa jox saafara, ku ma jox sa saafara xalwatu, képp ku ma ko jox am na lu ma ci téye loo xam ne bis boo Yàlla dofee nga dof dof lu ba jéem maa war, damay jël loola am fu ma ko def ci biir ci boole kook maanaam ñaxum kii ma ñaxum.
Secret la sëñ bi, acca secret la, bul wax.
Dëgg am lu ma ko booleel def ko daal koy fayee sawara si. Billaahi wa rabbul kaxabati, billaahi say mbir day fay. Barke Seexul Xaddim. Loolu moom fay ay mbir moom moo gën a yomb lépp moom. Fay mbiri nit moo gën a yomb. Parfois lu ne nga ciy jàngonteel ci nit ñi di la ko wax.
Tabarkalla. Sëñ bi, dama fee ñëw fekk fee ay enveloppe. Nga ne liggéeyu jàmbur la, tabarkalla. Ma gis na nga jox yitteel liggéey bi nga xamante ne moom ngay liggéey. Say client da nga leen a respecté, respecté koo xamante ne bis boo leen jox, date boo leen jox rek du ko passé. Ma ñëw fekk fi tamit pot yu garaaw yee la roi, sëñ bi.
Waaw, pot yi nag pot yi ama am solo la, ndax pot yi li ko tax a jug lenn la. Dafay maanaam li gën a doy waar ci pot yi, kàttan moom daf la koy may ba nga yëg ni am nga kàttan ba noppi. Waaye dafay dindi ballonnement hémorroïde, maanaam mboolem yi nga xam dafay dal ci nit ki ba nga xam ne maanaam daf koy indi ay gàllankoor yaram, daf koy dindi. Waaye li ci gën a yéeme mooy maanaam mbirum kàttan moom daf cee doon loo xam dafa doy waar lool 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 daf cee nekk. Ndax damay wax ne nit ki bu ko jëfandikoo ci kàttanu saa borom, incha allah rabbi, damay ragal soxnaam dem jël ko tuuri ko. Ndax lii moom maanaam damay maanaam doy li ci nekk dafa doy waar daal. Maanaam te it nag doonul loo xam ne garabi tubaab la, maanaam olof lañ ko liggéeyee, garabi wolof kese la.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi nga wax lu neex moo jabaram doon tuuri ko, tuuri googu leeral ko sëñ bi.
Bari na barke alxuraan ak waxtu yi, billaahi bari na ñu ma ko jox.
Tuuri gi maanaam li sabab muy jël garab gi di ko tuuri.
Bari na ñu ma ko jox, seen jabar ñoo jël lii dem tuuri ko ba ñoom ñooy wari ay kokaas ngir maanaam kàttan gi mu leen jox rek. Maanaam da ngay dem ba sa jabar mooy sonn, yow sa jabar mooy sonn, yow moom doo sonn moom, waaye sa jabar moom day dem, da ngay dem ba day sonn sonn goo xam ne maanaam danaan la moom fi ne nii moom wax dëgg Yàlla guddi gi moom boo moytuwul man dama maa yow dama bokkaat ak yow néeg bi moom. Loolu moom lu doy doy waar la. Waaye maanaam mbirum enveloppe yi nga wax, maanaam damay def maanaam su ma liggéeyee nit ki ba pare, gis nga yii liggéey lii lu doy doy waar la. Waaye su ma liggéeyee nit ki ba pare, maanaam nañ làq numéro yi, su ma liggéeyee ni nit ki ba pare, dama ko def ci enveloppe, defar ko ba mu kaste ko ba mu baax, daal koy fexe nag nu mu ci jotee ci kàttanu Yàlla. Danaa ci def jéego mu jot ci kàttanu Yàlla. Foo mën a ne, réew moo mën a ne, ma def jéego nga jot ci kàttanu Yàlla. Ndax sama liggéey du tardé. Di may wax nii maanaam sama liggéey du tardé fi may wax yow, ndax faa mu fekk rek maa ngi ci liggéey bi. Waaw, saa yoo fekk maa ngi ci mbind mi, ci ñaan gi, seet. Damay xëy suba ba ngoon damay seeta seeta seet ba damay sonn. Mujj gi damaa am ñu ma jël sax ñu bari ñoo xam ne maanaam dañuy wuy appel ak ñoo xam ne maanaam dañuy bind ngir ma mën a nekk ci yeneen yitte yi. Waaw, léegi nag kon bu ko defee loolu daal moom mooy liggéey bi. Di la sant nag yow nga xam ne wax dëgg Yàlla saa yu ma nekkee ci yenn liggéey yi, su ma kii rek da ngay ñëw defal ma vidéo ngir nit ñi bàyyi xel liggéey bi. Loolu nag maa la ci sant bu baax, di la ci gërëm. Waaw, di la sant bu baax, di la ci gërëm, di ñaan daal suñu borom defal ñu ci jàmm ci biir réew mi. Ndax boo gisee ma bëgg a kii émission bi rek, maanaam liggéey yi bari na, am na yeneen ñu may xaar. Bu ko defee maanaam dañuy daal di jublu ca yooya.
Sëriñ bi, da nga may dimbale rek lu question bu ma amal solo. Ndax dégg naa am na xeeti liggéey yoo xamante ne koor rek nga koy liggéey, lu dul koor doo ko liggéey. Waaw.
Loolu moom dama ko bëggoon bàyyi noonu. Waaye maanaam am na ci xeetu liggéey bu ñu liggéey boo xam ne buñ ko ku koy ki koy liggéey dafa war a nekk ci biir koor. Ci biir weeru koor woowu nag ci lañ koy liggéeyee. Te liggéey boobu nag maanaam lu doy doy waar la nag, maanaam li muy njëkk a def ci nit ki moom mooy alal, moom la lay njëkk a def ci yow. Dana defal alal, defal la bayre, defal la ubbiku ba noppi nga am kaaraange, ba noppi nga saf doomu aadama yi, ba noppi si kàttanu Yàlla say mbir yëpp day dox. Weeru koor képp laa koy liggéey nag, wax dëgg Yàlla. Yàgg naa koy liggéey nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, liggéey naa ci bañ jox ma ci lu dul, bañ jox ma ci loo xam ne maanaam mënu ma ko tudd sax, ndax man daanaka du ma tudd yooyu teraanga yooyu du ma ko tudd. Waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Sëñ Ibrahima maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Damay bañ a wax sant, waaye moom day daa doon koo xam ne Yàlla fa dogal daf ñoo, Yàlla daf ñoo boole woon ba ñuy boole, ba ñu Yàlla di boole maa ngi moom amul woon dara. Fi may waxee yow nii am na lu dul jeex, mi ngi sant bu baax a baax. Ba wax naa ne maanaam mbirum koor gi yëpp moo ma yoral koor gi lépp. Waaw, maanaam di sant ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéen a doon topp sunu site bi lee di Rewmi Média, di site askan bi. Tabarkàlla, ni ma leen ko waxee rek, ba jàng jotee dafa dem dëddu àddina, dem njàng ñëw di ci dimbali jaam ñi. Tabarkàlla, ni ma ko waxee, seet, ubbiku, bayre, rab, cat, xalwatu bi nga xamante ne mi ngi koy defal jaam ñi, di leen ci dimbali, tabarkàlla. Waaye nee naa leen jaaro bi, jaaro bi ñëw leen ngeen ñam ko ba pare rek, lépp ngi ci biir jaaro bi, dox daje la, tabarkàlla. Laaruwaa di garab goo xamante ne tabarkàlla rek moo baax ci biir kër yi, waaye baax ci biir néeg yi. Sëriñ Seexuna Njaay, borom xalima gi, tabarkàlla, borom xam-xam bi. Waaye gis ngeen, dégg ngeen ni mu ko waxee, am na liggéey boo xamante ne weeru koor kase la koy mën a liggéey, lu dul weeru koor du ko mën a liggéey. Kon mbokk yi, jéem leen a woote ci numéro yooyu ci écran bi, jéem a xam lan mooy liggéeyu koor bi. Bu ngeen ko defee da ngeen ci gis résultat, tabarkàlla, te it da ngeen ci am ay leeral. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, képp ku ci woote rek da nga jot Serigne Cheikhouna wala nga jot ndawam, yow mi bëgg a seetlu ak ya ca aju. Mbokk yi, lii la ñu leen indiloon, dañuy teg foofu sunu baaram ba beneen jotaay, beneen émission, ñu fas yéene waxtaane waat loo xamante ni dana leen jariñ, waaye jariñ ñu. Jërë ngeen jëf mbokk yi.